Yëglekaay yi ci i rajo.
Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Ndakaaru, capitale bu Sénégal, moo dalal juróom-ñeenteelu forum international ngir waxtaanee jàmm ak kaaraange dëgg ci Afrique. Bés bi Le Jour nee na ngir coup d'état yi ak militaires yi nangu nguuri ci Afrique jeex, njiitu réew mi Macky Sall ma ngay sàkku dëgg toog waxtaan dal ngir saafara am ci. Waaye loolu mooy dëgg. Waay yéeglekaay groupe Immédiat bi ne président Macky Sall kay sàkku defam dëgg moo ñu wér ngànnaay yi, waxtaan ngir daal indi saafara dëgg ci jafe-jafe yi nga xam ne Afrique daal mu ngi koy jànkonteel. Président bu Mauritanie ci bés bi Le Jour ne fitna gi jaaba jongi ci Afrique nag moo waral dëgg laa lay wax nii, ndóol gi di jaaba jongi ci Afrique ñu ne déet na, waaye mal gouvernance gi tamit sax fi dàq laa lay wax. Te ngir lii lépp dàq daal foo ñu lal waxtaan dëgg diggante chef d'état africain yi ak chef des armées yi ngir daal jàmm am fi. Le Quotidien président Macky Sall kay bëgg-bëggam dëgg mooy toog waxtaan daal ngir régler dëgg jafe-jafe yi amee daal sunu biir, ndaxte nee na gouvernance mondiale boo xam ne day tegu ci dëgg ba noppi tegu ci yoon, lii rek mooy mën a tax Afrique daal suqaliku. Sud Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall safara dëgg la yebbi ci gouvernance mondiale bi, ci coup d'état yi jaaba jong ci Afrique ba ci réchauffement climatique bi. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay tubayul dëgg Afrique laa lay wax ne ginnaaw taxawaay daal bi mu amee, ndax bëgg-bëgg moom président Macky Sall mooy jihadisme di jaaba jong ci sunu réew yi jeex fi tàkk, waaye tamit Afrique daal mën a suqaliku. Te ngir lii lépp am foo jàmm daal sax fi, te lii lépp nag mënta am mukk tànk teguñu ko ci waxtaan. Bés bi La Journée, njiitu réew mi Macky Sall démb kay daa delloo jukkal dëgg fajkat yi ci réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñoo amal gulet transplantation rénale bi ak ndam lu réy li ci am. Li daal moom bégloo démb président Macky Sall. Les Échos ne ginnaaw ñaari transplantation yi nga xam ne kon am na ni ki démb ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci hôpital militaire bu Ouakam, moom président Macky Sall kay nee na ginnaaw roño gi nag léegi daal ñu nga jëm ci bëti ngir taxu ñu amee jafe-jafe ci wàllu gët. Yohanni du wan mi directrice hôpital militaire bu Ouakam ci bés bi La Journée, diggante dimanche jàpp altine, ñetti opération ñeel wàllu roño la ñu def ci Sénégal loolu nga këpp la lay wax nii. Ay kàddoom ci xër bu njëkk L'Observateur mooy nag 15 couple ñu nga toog di xaar, te transplantation rénale bu nekk 10 million lay jar. Lii voxo bi nga démb kay tàng na jër ci Assemblée nationale, ndax de dem pëjum ndaw réew ma intifada dëgg moo fa am diggante député l'opposition bu Sénégal ak jëriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi, maître Sidiki Kaba. Yëgle kaay bi démb kay député l'opposition bu Sénégal ay xeer dëgg la ñu jël jóor ko ci kaw maître Sidiki Kaba, waaye daal moom waaju tontu na, ndax nag démb ñoom ñëpp la gazé. Ay waay lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne muy ay bi defee Abass Fall ba ci Bara Gaye, ñoom ñëpp a dal ci kaw jëwriñ di maître Sidiki Kaba, ndaxte nee nañ ko mënoo bokk ci APR ba noppi daal bëgg amal élection yi ñu dëgmal ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne ñoom l'opposition bu Sénégal kay nee nañu bëgguñu tey ji ni ki ëllëg moom ministre bi daal di organiser élection yi 2024 yi. Yëgle kaay bi ne donte maître Sidiki Kaba ma ngay dalal xel yi, waaye daal ba tey ji député yu l'opposition bu Sénégal seen xel daal dalul déedéet, ndaxte ñoom gars yi nee nañ mënoo far ba noppi daal bëgg àtte, mënta nekk de, mënta nekk de. Sud Quotidien ak Walfadjri ne moom ministre bi nga xam ne l'opposition bu Sénégal bëggul mu organiser élection yi le, ma ngay dal xel yi nag, ndaxte nee na élection yu dëgmal ci Sénégal nag dina leer nañu laa lay wax ni ba noppi te dee njaaxaanaay, te nga yëg nga ñàkk yëg lépp lu tukkee ci mbañ gàcce yi daal nañ ko respecté. Yëgle kaay bi ne moom maître Sidiki Kaba donte nag opposition bu Sénégal ñu ngi koy jalax, terewul nag ma ngay dalal xel yi jëm ci élection yu dëgmal ci 2024 gi. Bés bi Le Jour ne démb tam tàng na jër laa lay wax nii ca Kolda, ndax gaayu Mame Boye Diao yi ak gaayu Abdourahmane Doura Baldé yi ñoo doon rente, te budul woon nag intervention way takk deru kaaraange yi daal lambay dina ñaaw démb ci Fuladu, ndax tàngoon na jër la lay wax. L'Observateur ne ba tey nag l'opposition bu Sénégal ma ngay wër dëgg ban yoon lay jaar laa lay wax nii, ginnaaw défaut de leader gi ñu amee ñoom opposition bu Sénégal, ñu ne déet na waaye ndëgg sërëxu état bu Sénégal gi di leen gàllankoor saa su nekk ak taxawaay leen ci leader opposition bu Sénégal nag lii daal moo leen gàllankoor ba waxtu wi nag ci guddi gu ba setagul dëgg la ñu nekk. Bés bi La Journée ba tey nag maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko mënta jot mukk ci parrainage mi fa mu nekkoon démb ak barke démb daal la nekk ba tey. Les Échos ne juge Aïssatou Diallo Ba daal lank ba banku ni du signé mukk arrêté bi nga xam ne nag mooy gàllankoor dëgg laa lay wax ni dogal bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko ca Ziguinchor. Yëgle kaay bi ne ëllëgu juge Aïssatou Diallo Ba ma nga ci loxo ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall. Le Tour quotidien président conseil économique social environnemental Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca parrainage bi bu baax a baax jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte yëgle kaay bi nee na ci département bu Podor rek 115 405 points la fa dajale ngir candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba. Bés bi La Journée ci élection présidentielle 2024 yi ay socialistes yu nekk ci diwaanu Médina ñoo ngay parrainé Jean Baptiste Diouf maire bu Grand Dakar ba noppi samp ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte ñoom socialistes yi nee na du ñu nangu mukk laa lay wax ni ndonoy Senghor gi dina naax saay ci Sénégal, looloo tax ñu parrainé Jean Baptiste Diouf, ndaxte nee nañu maire bu Grand Dakar doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi am na xam-xam bi, am na jaar-jaar wér, rax ci dolli am na jàng mi, te xam-xam gi mu amee ci état li waral ñu tànn ko ngir mu doon seen mbër ci élection ñu dëgmal ci 2024 gi. Laas Ne élection présidentielle dëgmal, waa Parti démocratique Sénégal daal noppi nanu, ndax dem nañu dem ca caisse de dépôt ak consignation ngir déposer seen caution toll ci 30 million jëm ci Karim Wade mi nga xam ne moo nekk seen bët ci élection yi lee ci 2024 gi. Yëgle kaay bi ne waa PDS kay ñoo ngi waajal seen bopp dëgg laa lay wax ni ak seen candidat bi nga xam ne nee nañu du yàgg dara dina dellu si fii ci Sénégal. Turbine yéene kaay moom xëy jaaxle dëgg laa lay wax nii ci 3 millions 700 parrains yu ñu ne la Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi am jëm ci élection présidentielle ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne loolu nag mënta nekk mukk laa lay wax ni, ndaxte Amadou Ba, premier bu Sénégal bi, mënta ëpp mukk ay parrain njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee na daal la Macky Sall am lu woon 2019, Amadou Ba mi mënu ko am mukk 2024 gi. Source ne muy Amadou Ba mi ñu naan am na 3 millions 700 parrain ak waa Pastef ñu naan am nañu lu ëpp 3 millions parrain, ñoom ñaar ñëpp newuñ ci dëgg. Force bi ne 20 association juróom-ñaar ñoo xëy nag di naqaru dëgg laa lay wax ni taxawaay bi nga xam ne amee na ci ambassade yi nga xam ne mooy ambassade bu France, ambassade bu Belgique, ambassade bu Espagne, ambassade bu Afrique du Sud, ambassade bu États-Unis ba ci Canada, ndax ñoom ñëpp daal naqaru ñu dëgg laa lay wax ni doxalinu ambassade yi fii ci Sénégal. Libération ne code des marchés nag ci lu jëm ci secteur communication lépp lañ salfaañe. Yëgle kaay bi ne benn accident bu doy waar nag moo am démb ci yoonu yéen wii, ndax benn chauffeur moo doon moytu benn xaj bu doon jéggi ci kaw tali bi, saraari dal ci kaw garab, ñaari nit ñoo ci faatu, juróom am ci gaañu gaañu métti laa lay wax nii, mais da ngay seet loolu.